Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Mbégteeg bànneex rek la ñuy am saa su nekk yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek. Njiitum réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, dal dina yëkkati kàddoom rek jébbal njaal askanu iranien ci génn àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy seen président bopp ak ministre. Mbir mun a mel nag, gouvernement iranien ci jëmmi boppam ñoom ñoo ko daal di dëggal rek ci ab série télévision. Génn ko àddina seen président di woy ci turu Ibrahima Raisi, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay ñàkk bakkanam nag niki démb ginnaaw ab accident bu ñu ab hélicoptère moom moo ko dal def ci dimanche ci frontière ci diggante Iran ak Azerbaïdjan. Mu nekk nag mbir moo xamante rek mbir mu doy waar la, nekkoon tukki boo xamante ne rek ànd na ci ak ministre des Affaires étrangères di wuyoo ci turu Hossein Amir Abdollahian ak imam Mohamed Ali Aslam. Ñoom ñëpp rek ñoom ñoo daal di rek ñàkk seen bakkan, muy naqar ak tiis boo xamante ne rek peuple iranien nag daal di nañ koy dund niki tey. Waral chef de l'État Bassirou Diomaye Faye, son excellence, daal di yëkkati kaddu rek di leen mastawu nag ci décès boobu. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Moom ci jëmee boppam rek kaddu yu nu mel ñu ngi ko daal di yëkkati rek def ko ci page Facebook am. Moom président de la République nag daal di nay yëkkati rek soutien ak lépp loo xamante ne rek tiis la mu leen koy mastawu ci génn àdduna ki nga xamante ne moom mooy seen président boobu. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun am yeneen i xibaar.